جنات فالخمد دون مسير من رهونات أرقت يا سعي من أجل تذكر من هو تذكره أصل البشارات.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, bokki jullit yi, bokki taalibe yi. Cellule communication bu daayira Jamaatu Ahibaa Cheikh Alassane dellu si waat ak yéen ci édition 2024, incha Allahu taala, di màggalu Serigne Darou Hassane. Mu dellu si waat ak yéen ci waajal ko, dem ci dëkk yi nga xam ne bokk na ci dëkk Serigne Darou Hassane yi te njaboot gu nekk fa, incha Allahu taala, ngir xam leen ak yéen ci dëkk yooyu ngir ñu waajale ko màggalu Serigne Darou Hassane.
أفضله على كثير ممن هاس المزيات رئيس كريم تقي ناسه ورح نفع نفوح مفاتيح الغيوبات غوث كفيل مجير زاهد سند كنس المساكن مناح المرامات عون حليم نقي.
Mbokk yi, ginnaaw bu ñu agsee fii ci Iradatullah, nga xam ne Serigne Mbaye Fallo moo ko sancoon ci atum 1941 jàpp 42, fekk nañ fi jëwriñ yi nga xam ne moo leen fi nekkal tey di Serigne Cheikh Irada ak mboolem njabootu Serigne Cheikh Fat Sylla Ndiaye Xewel gépp. Waaye Serigne bi nag jox rakkam Serigne Mbaye Fallo mu leeral cosaanu dëkk bi nga xam ne moo di Irada te maamam Serigne Mbaye Fallo sancoon dëkk bi.
Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa maulana Muhammadin al makin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu ci turu sëñ Cheikh Irada moom sëñ Cheikh Faty Sylla Ndiaye xéewal moom sëñ Bay Fallo moom sëñ Daaru Hasan. Ki nekk ci kàddu gi di jottali am nuyoom ak i kàddoom di Cheikh Mbaye Fallo Ndiaye Irada. Ñëw ngeen ci dëkk bi nag ñuy wax Irada, muy dëkk boo xam ne dëkkub cosaan la ci yoonu murit. Te xëy na bu ñu duggee ci waxtaan wi loolu dana leer incha Allah. Waaye li jiitu rek ñu xam ne dëkk bi sëriñ Mbaye Fallo moo ko sanci gannaaw bi nga xamee ne sëriñ Fallou Ndiaye mi nga xam ne ni moo njëkk a wuutu sëriñ Darou Assane wàcc na ab liggéey, mu jël Daaru Ndiaye ngay gële àndale ko fa mu njëkkoon a nekk, yóbbu ko ci barab bee mu nekk ci jamono ji ñuy wax ak yéen, te sëriñ Moustapha Diobé nekk fa, moom sëriñ Abdourahman mi nga xam ne ni moog sëriñ Mbaye Fallo ñoo bokk ñaari wayjur. Cheikh Mouhamadul Moustapha jox ko ndigal ci ne ko da ngay ñëw sañ ci ab dëkk fii ci gànnaaru Taïf, te dëkk boobee nga xam ne ni mooy Daaru Njaay ngay bu fa benn kër toxoo. Sëriñ bi wut yeneen i kilifa wala yeneen i dëkkandoo ci Njàmbur ak ci yeneen dëkk yi ñëw fii nga xam ne mooy Irada sanc ko. Waxeef na ne it Cheikh Mouhamadul Moustapha moo sàkku ci sëriñ Fàllu moom sëriñ Touba ci mu wutal dëkk bi ab tur aw tur. Sëriñ Fàllu bind ne tuddee na ko Iradatullah. Kon tur wi ci sëñ Fàllu la jógee ci càkkuteeful Cheikh Mouhamadul Moustapha. Cheikh Mouhamadul Moustapha jox ndigal sëriñ Bay Fallo mu sanc ko. Waxeef na ne it bi ñu sancee Taïf ba ca déwén sa lañ ko sanc, xëy na 41 42, 1941 42, diggante boobu kon lañ ko sanc. Biñ ko sancee it ay buntu kër yu bari nekkoon na fi, lu gàtt gàtt 30 buntu kër jëm kaw nekkoon na fi. Cheikh Mouhamadul Moustapha ci boppam ñëw na fi, gane fi Sëriñ Bay Fallo, am fi lu tolloog 18 fan di limub xayu 18 jours am na ko fi. Nga xam ne ni 18 jours yooyu mu fi am, Cheikh Sëriñ Bay Fallo daf ko doon ganale ci mbooleem suuri fan yëpp. Ba sax sëñ Cheikh mi wax na ne la nga xam ne ni da koo waajaloon ngir nawet lépp da koo ganalee sëriñ Mouhamadul Moustapha ba dara dara nekkatu fa. Ba sëriñ bi nga xam ne Yàlla dogal na ndox wàcc, ci la Cheikh Mouhamadul Moustapha doog di dellu Taïf. Ci la sëñ Bay Fallo yónnee Baye Mbacke Sambu mu dem ca teewlu ca way juru sëriñ Ibrahima Gueye, naan sëñ Abdou Gueye la tudd, ba sëñ Massamba Gueye, mu Jox ko aw jiwu ngir mu ñëw nawet ba mu fi njëkk a nawet mu liggéey ci. Moo xam ne nag liggéey boobu def ko daan def, lépp loo xam ne nii bay na ko mu ñore fi, da koy yóbbul Cheikh Mahamadul Moustapha. Cheikh Mahamadul Moustapha loolee it ci jumaa ji ak mbooleem li nga xam ne mooy liggéey Sëriñ Tuubaa yi ci la ko jëmee. Kon dëkk bi ndigal moo ko sanc, dëkkum ndigal la, waaye ndigal rek la fi ki ko sancoon ci ndigal doon jëfee ci diggante moom ak Cheikh Mouhamadul Moustapha, ci lépp loo xam ne nii ab taalibe war na koo yaxantu ngir bu ndigal jógee mu mën ko caa def. Loolee sëñ Mbay moom la nekk woon ci dëkk bi, boole ko di tërbiya nag ay nit yoo xam ne Yàlla suñ Borom subhaanahu wa taala daf ko booleeg moom, jaare ko ci Sëriñ Tuubaa, mu jaar Sëriñ Daaru Asan ba agsi ci ay loxoom, mu leen di jàngal alxuraan, di leen jàngal métier, waaye di leen tërbiya seen diggante ak seen borom, ba am ci ay kàngam yu mat sëkk yoo xam ne nii sëñ Mbay Fallo moo leen tërbiya ba ñu mat li ñu doon. Kon loolu moo nekkoon, te loolu lépp ci dëkk bi la ko defee. Gannaaw ba nag dëkk bi, waaw, sëñ Cheikh Gueye Naydé fii la tërbiya woo, fii la nekkoon it njob gële. Kon sëñ Mbàkke Sambu ak mboolem ñu baree bari, ñoo ñëpp ci ay loxoom lañ jaar, mu defar leen ba ku leen dégg wala ku leen gis xam ne ñii ñu mat sëkk li ñu doon la. Ci ginnaaw ba nag ci la doog di sanc dëkk yi ngeen jaar, fu mel ne Daarul Bayda, fu mel ne Madinatu, ak ñaari dëkk yooyu ginnaaw Iraada gi la leen sanc. Kon loolu la sëñ Mbay Fallo nekkee woon ci dëkk bi, di defar nit ñi ci jàngal leen, yar leen, tarbiya leen ci seen diggante ak seen borom. Waaye lépp loo xam ne ni moom lay dundale suuf si, lu ci génn mu jox ko Cheikh Mamadou Moustapha, mu def ko ci liggéeyu Serigne Touba bi. Kon loolu moo sañ ci dëkk bi.
Ginnaaw bu ñu dégloo Serigne Cheikh Mbaye Fallo mu wax ci sancuk dëkk bi di Irada, waaye noonu tamit la ñuy ànd dégluwaat ak moom rek incha allahu taala, mu leeral sanc bi bi ko Serigne Mbaye sancee, waaye taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci diggante jàng ak jàngale ak yar ak ndimbal li nga xam ne loolu la yaroon mag ñi ba nàmpatal leen ci incha allahu taala. Waaye ginnaaw Serigne Mbaye Fallo tamit, Serigne Cheikh Faty Sylla Ndiaye xewal mi nga xam ne moo fi njëkk a wutu def xalifaam bu njëkk ñëw féete fi Irada, moom it taxawaay am solo yi nga xam ne amee na ko ci dëkk biir Irada. Kon ñu ànd déglu Serigne Mbaye Fallo incha allah.
Dëkk bi moom naka jekk mooy li ma waxoon ci biir bi may wax rek, mooy daaray alxuraan, mooy jàngale ak tarbiya, loolu lañ ko sance. Loolu it moo fi dox ba suñu jamono ji ñuy wax ak yéen. Xam naa sax xëy na foofu teel nañ fee dugg tuuti, ndax waaye sëñ Mbaye Fallo mi nga xam ne moo sañ ci dëkk bi, ku ko xam xam ne lépp lu muy def alxuraan la cay jiital, leneen lu mu cay teg mu doo ko cay teg. Waaye nag ci ak mujjëm ñu bëree bëri dañoo siiwee tërbiya gi ak murite gi ak taalibe gi ba fàtte moom jëmmam ci wàllu xam-xam, jëmmam ci wàllu alxuraan. Yooyu nit ñi dañoo mujj fàtte ko ngir jeex gi mu jeexoon ci Cheikh Mahamadou Moustapha ak ñi ko fi wuutu di Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Nga xam ne fu ndigal masaa jógee, lépp lu mu doon def bàyyi na ko gannaaw dem ca ndigal la. Fii ak ndigal loolu àggul, sëriñ bi amul nu mu ko bëggee, amatul jeneen yitte judul yittey ndigal yooyu mu mat. Mu nekkoon koo xam ne it ku sori woon ab gis la moom sëñ Bay, ndax buñ daan masa wax ne mag ña raw nañ, daan wax naan xanaa course ba nga xam ne ni moom lañ doon daw moom lañ raw, ndax nit mën ta raw course bu mu bokkut. Waaye Mbaye Fallo de course bii mu bokk soxlawu ci deuxième. Kon loolu ku sori bët moo koy wax, maanaam ku sori ab bët la woon, te ku ñeme woon ndigal la, ndax wax nañ ne toogoon na ab diir ndigal jógewu ci sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ñëw ci moom, mu woo sëñ Mën Njaay Asan, woo sëñ Abdourahmane, wut ay ganaar ak addiya, jël ko jox ko, jox leen ko, na leen dem leen Ndakaaru, bu ngeen demee ngeen fekk sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ngeen ne ko sëñ Mbaye Fallo moo ñu jox lii, joxu la ko addiya, mayu la ko, waaye dala koo jox ngir bu fi xondug ndigal nekkee nga jox ko ko, ndax ñun murit Ni pepp di def fas naaru góor, noonu la ñu kii di def, ndigal di def. Buñ ko amul dañuy yooy. Ah, kii wax loolu, maanaam taxawaayam taxawaay bu yéeme la. Waaye mboolem noonu nga xam ne noonu la meloon ci kilifaam, ba lu mu am jox ko ko, noonu la meloon ci mboolem jaamu Yàlla yi. Ba nga xam ne nii bu ndigal ñëwul moom, lépp lu mu am, jaamu Yàlla boo xam ne nii ñëw nga soxla woo ko, mu teg ko ci sa loxo. Dafa nekkoon ku tabe moom sëñ Bay, ku tabe lool.
Kon Sëriñ Cheikh Mbaye, kaddu yi dama ko jox lépp. Foofu mu toll rek day bunt boo xam ne mënu ma cee ñàkk jot li gën a kaddu. Mu continuer ay kaddoom. Loolu nga xam ne ndigal rek la daan ci la saxoon, moo ko ñoroon ba mu yónnee woon ay kilifa ci Sëriñ Cheikh addiya, ne ko bu fi xooñit ndigal amee daal nañ ko sarax, ndax ni pepp di def fasu naar góor, noonu la ndigal di def ab taalibe. Ci kaw ci biir loolu, Baye Dame Mbaye mi nga xam ne moo nekkoon Taïf, loolu rek laa ci bëggoon dugal. Moo ma nettalil boppam ne ma sëñ Mbaye Fallo maa defal loo xam ne kenn mësuma ko defal. Ma ne ko lu mu la defal? Mu ne bu Serigne Cheikh daan waaj a tukki, ne danaa wool ma Babacar, su ma ko woo nag moo may jiitu. Bu ko defee nee na sëñ Cheikh waxtaane ak moom yoon wi batale ko ginnaawam. Nee na am na yoon boo xam ne ma ko woo ne ko wuyul sëriñ bi. Nee na bi ma ñëwee, Sëriñ Mbaye Fallo ak Sëriñ Cheikh nekk ci salle bi. Nee na ñuy waxtaan ñoom ñaar. Nee na ma génn daal di laqatu tuuti taxaw di leen déglu. Nee na mujj salle bi neex lool, xumb lool, te ñoom ñaar rek ñoo fi nekk. Ñuy ree, waxtaan wi neex. Nee na mën na ma ne ah, naa dugg ci biir na yolos ñëw na Serigne Cheikh, man de damaa amoon ay kàddu yoo xam ne su ma ci amee ndigal ma wax ko. Serigne Cheikh ne ko waxal. Mu ne ko ah, boo masaane tukki de, boo ñëwee da nga fekk carnet bu rëy ma bind ko lépp ay bor ba fees dell. Gëj naa am lool, waaye jëmm ji di sëñ Bay Fallo dafa mel na sax boo tukkee la kër gi gën a neex. Sa kër yëpp boo tukkee lay gën a neex, ndax yow farata ngay def, waaye sëñ Mbay day def farata, def mandub, def mu baax, maa du bàyyi dara. Nee na Serigne Cheikh ne ko ah, su ma soñoon de ñëpp na Babacar mii la ñuy mel. Nee na sëñ Bay Fallo ne ko ah, Serigne Cheikh, waxay indi wax, waxay indi wax. Yow am nga kër Ndar, am nga kër Louga, am nga kër Thiès, am nga kër Kaolack, am nga kër Dakar, am nga ko Touba, am nga ko fii ci Taïf gii. Kër gu ne am na ku la fa nekkal. Waaye man Babacar gisuma ci ku mel ne Dame Mbaye mi. Kon yooyu kaddu mooy kaddu yi nga xam ne ma ko ci bëggoon a dugalaale rek. Babacar, nga continuer say kaddu. Jasaakumullah xayran jazaa, yàlla nañu Yàlla fayal sëñ Bay Fallu.
Kon de sëñ Cheikh, macha Allah, kàddu yooyu yaakaar naa mënu ci wan a ñàkk, ndax day feddali, waaye wane na it woyofug sëñ Bay, waaye wane na it teraanga moo koy fay, ndax sëñ bi seedal na ko ci sëñ Cheikh, moom mu seedal it sëñ Dame Mbaye moom ci sëñ Cheikh seede yu am solo. Kon noonu la meloon. Bi mu fi jógee nag, sëñ Cheikh Faty Sylla Ndiaye xéewal moo ko wuutu, moom sëñ Bay Fallo wuutu ko ci dëkkam bi di Irada. La fi sëñ Bay Fallo nekkee woon, loolu la àggale, ndax dafa mel ne gouvernement rek continuité la. Liñ fi xis a teg mooy lu baax liñ fi def, képp koo xam ne da nga ñëw da ngay yokk loola di ca dox. Kon sëñ Cheikh Faty Sylla loola fi nekk woon ci daara ji, alxuraan ji, ci yar taalibe yi, ci tarbiya leen, ci jàngal leen liggéey, waaye ci yéege leen ci liggéey it. Moom it lépp loo xam ne nii am na ko, mu jël ko jox ko ay kilifaam ngir ñu mën a yéwénal liggéey bi nga xam ne ni moom la Serigne Touba teg ci seeni loxo. Xam ne liggéey boobu la seqoon ak Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Waaye moom it lu mel noonu ci ndigal, bëgg ndigalam ak ci njàmbaar ak ci ak fitam, dem na ba ci Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Nee na bi Serigne Mbaye Fallo wàccee liggéey 3 at, Ci la dem ci sëñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma ne ko lu sëñ Bay Fallou manoon man naa ko, yaa ngi maa ngi. Kooku moom déclaré na guerre. Te boo xoolee sëñ Bay Fallou la ko toppoon lépp, ba mu demee ay sëñ Bay Fallou yu bari dañoo taxaw, kenn ku nekk am na ku la Yàlla booleel. Kon day mel ne fit wi ak njàmbaar wi donn na ko ci sëñ Bay Fallou ba mat sëkk. Te la mu waxoon it jëfe na ko diggante moom ak sëñ Cheikh Mbacke ba mu wér péng. Moom it ci loolu la nekkoon ba ci sëñ Mbacke Soxna Lo mi dana ko woon man duma ko ñuy yërëm, ni capitaine bi di def soldat bi noonu daa bëgg nga def ma ko, nga di ma jógee ndeyjoor, càmmoñ, kaw, suuf, guddi, bëccëg, nawet, noor, saa boo ñëwee jekk na. Loolu it yaakaar naa sëñ Cheikh Irada bi mën na cee wax lu bari. Sëñ Mbacke Soxna Lo natt na ko ci loolu, ndax ñun ñii dëkkoon ci dëkk bi Irada, heure bu nekk sëñ Lo ñëw na fi ci natt yu mel noonu, nga xam ne ni ndigal yooyu di tegaloo ci waxtu wu nekk. Waaye moom lépp lu mas a am rek da ko daan teg ngir waaje ko ndigal. Amaana nga gis sëñ Cheikh Faty Sylla yor dara loo xam ne dara da cay génnee, nga jàpp ne lii da koy contrôler, déedéet, da koy def ngir waajale ko ndigal. Lu mel noonu feeñoon na ci bi sëñ Mouhamadou, sëñ Moustapha moom sëñ Mbacke Soxna Lo di ñëw fii, ñuy waxtaane ngan gi ba àggal te waxtaane wuñ benn adiya bu ñuy teg ci loxoom. Fekk na sëñ bi moom machine yi lañ demoon liggéey ko lépp jël na ko teg waajale ko ngir waajale ko bu sëñ bi ñëwee mu teg ko ci loxoom. Keroog bañ ñëwee mu yëkkati ko teg ko ci kilifa yi ñu àndaloon ñëpp dañoo dal seen gémmiñ, ndax moom fi xelam nekk ak fi xeli nit ñi nekk duñ benn. Waaye loolu nag am njàngat la woon. Kon loolu moom it la nekk woon ci dëkk bi ba niñ ko faral di waxee, sëñ Cheikh Xatar mais waxoon ñu ko ne bi ñuy tàmbali jumaa Irada ji, sëñ Cheikh Irada mi yónni ñu nañu nañ dem ci mboolem kilifa yi ñu yëgal leen ko, kilifa yi Daaru Njaay yi ñu yëgal leen ko. Ba ñu waree ba ñëw ba agsi ci moom, dane bu leen jàpp ne de ñi fi jaaroon di sëñ Bay Faalo, di sëñ Cheikh Faty Sylla, dañoo négligé woon dëkk bi wala dañoo négligé jaamu Yàlla wala dara, déedéet. Dafa fekk ne seenub sëriñ moo soxla woon jamono bi nga xam ne nii sëñ Bay Faalo mi ngi fi nekk, Cheikh Mamadou Moustapha dafa soxla woon ci jumaa ji, moo waraloon lépp luñ fi amee ca jumaa ja lañ ko doon def. Moo tax gisoo jumaa taxaw fi. Mu ne biñ ñëwee sëñ Cheikh nekk fi, sëñ Mbacke Soxna Lo mii soxla Taïf jumaa, lépp da koo bàyyi di ko def ci jumaa. Te loolu ñi nekk Taïf ñëpp mën nañ ci firnde. Lu dul sas yi dem ci jumaa ji, saa boo xamee ne ciment manqué na fa wala dara manqué na fa, ñoom danañ ñëw, ña yor liggéey ba danañ ñëw wax ko sëñ bi, sëñ bi mooy ñëw yónnee fa ci lu dul maanaam ñuy àgg ci sëñ Mbacke Soxna ci ay liggéey yu bare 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 yoo xam ne def na ko. Léegi nag loolu yi nag Yàlla dogal na jumaay Tuubaa taxaw na ba mel na war a mel, jumaay Taïf taxaw na ba mel ba war a mel, te loolu sëñ Cheikh Faty Sylla déggoon na ko, moo tax jumaa ji ci moom la commencé woon, moo defoon fondement bi, amoon ci yéene lool. Waaye nag lenn lu nekk dafa am borom, maanaam cërub jàmbur lu waay bëggit ba fa, loolu la sëñ Bay Jaxate wax, cërub jàmbur nee na lu waay bëggit ba fa, mooy amoon na ci yéene, fondement na ko, fondement na woon ba tàmbali, waaye foofa la ko Yàlla ne woon sab cër loolu la ci. Bi Yàlla dogalee nag sëñ Cheikh Faty Sylla wàcc ab liggéey, sëñ Cheikh Irada mii wuutu ko fi, Yàlla na fi Yàlla yàgg te wér. Maam yooyee jàll it, Yàlla na leen suñu borom subhaanahu wa taala defal la ngërëm lu sax dàkk ak yërmandeem bi barakati Cheikhul Khadim. Bi mu ñëwee, lim njëkk a def ab jéego ci dëkk bi mooy fexe jumaa ji nu mu taxawee, ndax xam na ne waajuram bëgg-bëggam la woon, yéeneem la woon, mu fas ko yéenee àggaleel bëgg-bëggam boobu, te xam na ne tamit bëgg-bëgg sëñ Bay Fallou la woon. Kon moo tax ñu commencé woon liggéeyu jumaa ji ba yaakaar naa gis ngeen fii nga xam ne nii fii la toll. Yéene jim ci amit, Yàlla na ko Yàlla mottalil ba mu àggee ci ay loxoom, mu jullee ko ba naalaat fi yeneen. Naka noonu it daara ja noonu la continuer, ñuy jàng alxuraan di tarbiyewu, muy yare ni nga xam ne Sëriñ Cheikh Ñang mii nga xam ne nii mi ngi sama ginnaaw, moo yor daara ji, yor tuut tànk yi. Kon loolu mooy ndono li nga xam ne moom la fi maam yi bàyyi woon, te loola la yor moom mi. Waaye nag dolli ci leneen loo xam ne nii ci moom la dollee ko, ndax bu ñu demee ba ne kër sëñ Cheikh Faty Sylla Ndiaye Xéewal gépp nekk ci benn daayira yi fi nekkoon yëpp nekk ci benn buum, Yàlla ci moom la ko jaarale. Ndax dañoo amoon daayira waa Ndakaaru, am daayira waa Touba, waa Louga, waa Mbuur, waa fu nekk am seen daayira bopp, ba ci waa bitim réew. Waaye ñu nekk ci benn fédération nag di xàccandoo di dóorandoo, ci jëmmam ji la ko Yàlla jaarale. Te xam na ne booloo mooy doole, te mooy mën a may nit ki lépp lu mu am. Ndax sëñ Cheikh Faty Sylla mi ñu doon waxtaane kat nee na Sëñ Mouhamadul Moustapha woote na Taïf ñetti woote yoo xam ne nee na bu ñu nekk maa nga ca. Cheikh Mouhamadul Moustapha na leen na ngeen bennale seen bopp te boole seen bopp. Bis bu ngeen li ngeen di sàkku mi ngi fii ci man, bu ngeen booloo ma teg ko seeni loxo, bu ngeen booloowu nag ci lu leen boole la laay xëy di ca gont ba ngeen booloo ma doo koy teg seen loxo. Kon daayira tërbiya la doon wax loolu, la waa daayira tërbiya la woote woon di leen wax loolu. Waaye loolu day feeñaat ci boole gi mu boole mbooleem ñi nga xam ne nii dañoo bokkut fu ñuy roote, waaye fi ñuy sottee benn la. Mu ne leen nag comme fi ngeen di sottee benn la, di leen ko sotteendoo, àndandoo lépp boole ko teg ko ci kanamu kilifa gi. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem njaboot sëñ Cheikh Faty Sylla, waaye ak mboolem taalibe yi, waaye ak mboolem jullit ñëpp rek. Ñu ngi leen di ñaanal ci diggante Cheikh Mahamadou Moustapha, sëñ Fallou, sëñ Mbay, nga xam ne ñett ñooñu ñooy fondement dëkk bi. Ndax sëñ Mahamadou Moustapha moo joxe ndigal li, sëñ Fallou moo joxe tur wi, sëñ Mbay gor dëkk bi. Kon ci seen daraja jooju, Yàlla na suñu Borom subhaanahu wa taala defal ñu bu ñu mënta jëf la maam ya jëfoo nit, Yàlla la mu diggee mooy yéegal ñu ci seeni jëf, Yàlla na ko Yàlla def.
Ginnaaw nekk Serigne Mbaye Fallou radiyallahu anhu, Serigne Cheikh Faty Sylla Ndiaye Xewal mi nga xam ne moo fuutuwaat ci dëkk bi di Irada, bi mu ñëwee tamit wéyal na naal yi nga xam ne moom la waaye juróom wa naaloon di Serigne Mbaye Fallou, ba tax mu sosoon liggéey bam solo bi nga xam ne moo di jumaa ji tey nekk suñu kanam, ñun ñëpp di maase gis image yi. Waaye moom nag bi mu fi jógee ci 2014, ab xalifaam di Serigne Cheikh Irada moom it ñëw àggale wala wéyal naal yi nga xam ne waaye juree naal lañ ko, ba gis nañ fi liggéey bi toll incha allahu taala. Kon ñu ànd rek déglu kàddu yooyu incha allah.
Ñii fii nag ci Irada, dëkk boo xam ne sëñ Bay Fallou moo ko sancoon, sëñ Cheikh Faty Sylla nekkal ko fi, sëñ Cheikh Irada mi nga xam ne nii moo fi nekk, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko. Tàmbali fii jumaa moom mbooleem waa sëñ Cheikh Faty Sylla ak mbooleem taalibe yi, waaye nag ak mbooleem jullit yëpp. Jumaa ji nag liggéey bi commencé waat na, kon ñu ngi soññi suñu bopp, di soññi mbooleem taalibe yi, di soññi mbooleem mbokki jullit yi, képp koo xam ne nii lu baax boo ko gisee da nga ci def saw ñaq rek. Ñoo ngi ci nii ci liggéeyu jumaa ji, mu nekk liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la, waaye nag sànce bu am doole la, maanaam bu mag la daal. Képp koo xam ne ñëw nga fi da nga gis ne liggéey bii ñu ko liggéey xëy na lu yàgg-yàgg jamono mën na ko bañ a romb incha allahu rabbi, te loolu dafa am solo ci ab liggéey. Moo tax nag ñu ngi soññi mbooleem taalibe yi aji ci kër gi yëpp, addiye yi nga xam ne dañ ko sasoo warlul ko jumaa ji, kenn ku nekk ci ñun na fexe ba joxe ko te jaarale ko fa nga xam ne nii moom nga ko war a jaarale, bu dee ci ay daayira ak ay fédération ak i section, ba nga xamee ne bu ñu ci Yàlla àndee la 5 janvier bii di ñëw, bu ñuy jébbale danañ jébbale waale lépp loo xam ne dafa aju ci jumaa ji. Bu ko defee loolu moom ñu ngi ci soññ suñu bopp, di ci soññ mbokk taalibe yëpp. Waaye képp koo xam ne nii it ab jëfkat ko lu baax nga te nga gis ko, ñu ngi la ci soññi nga dugal ci saw ñaq, ndax suñu Borom subhaanahu wa taala moo ko moom, te lépp loo xam ne nii waaye def na ko ci, suñu Borom subhaanahu wa taala dana ko fay yiwam woowee nga xam ne ni moom la ci def. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xam ne nii da nga tabaxal suñu Borom subhaanahu wa taala lu toll ne am tàggum pirantaan sax la ko misaale ci néegub Yàlla, suñu Borom subhaanahu wa taala dana la tabaxal njéenne ca àjjana. Kon loolu rek mate na ko. Kon ñu ngi soññ ñëpp di gërëm ñëpp. Xëy na numéro yi nga xam ne nii xëy na ku bëgg a barkeelu dana ko ci def, danañ ko def ci écran bi, kenn ku nekk mën koo gis incha allah, ci numéro Baye Serigne Fall yooyu. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokk yi, ginnaaw bu ñu dégloo Serigne Mbaye Fallou ci kàddu yi am solo yooyu, kon lii leen jëlee woon ci dëkk bi di Iradatullah, nga xam ne Serigne Mbaye Fallou moo sancoon dëkk bi, waaye ci nekkuk Cheikh Mahamadou Moustapha, Cheikh Mahamadou Moustapha joxoon digal tamit rakkam Cheikh Mahamadou Fadal mu wutal dëkk bi aw tur, mu tudd ko Iradatullah. Serigne Mbaye Fallou nekkoon fii di fi jaamu Yàlla, waaye di fi yar mag ñi, di jàng ak a jàngale. Kon lii la lañ leen fi jëlee woon incha allahu taala, di leen jox dig daje ci beneen rendez-vous, beneen dëkk tamit boo xam ne Serigne Mbaye moo ko sancoon incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaalay salaatan laa masiila laha bilaali wasaabi man yanfi raxunaati.